Sheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki Salatu ala Nabi TV yépp, di ñaan suñu émission bi bu ñëwee rek bu fekk leen ci jàmm. Mu mel ne fa tabaarakallaahu dafa jot ñu waxtaan ak doomu aadama yi ci li nga xam ne mooy tasawuf, wante ñu jaaree ko ci ilmu nujum. Ndax defe naa ne suñu Boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne: hal yastawi alladina yaxlamuuna wallazina la yaxlamuun. Ca bu ñu seetloo loolu dafa bare trop ci jamono. Ca listixaar ci branche bi nga xam ne ci lañ bëggoon gën a waxtaan, mi ngi nekk ci branche su listixaar ak yan anwaar moo mën a gindi doomu aadama bi ba mu gis ci nit ki lu mu ko mën a lettali lu leer, ak suloox rabbaaniya yi nga xam ne ñooy dox ci adara insaaniya, ak leer yi nga xam ne ñooy dox ci anwaaru jalaal ak jamaal. Ndax bu ñu seetloo bu baax dinañ gis ne ñu bare ñi ngi wax ci wàllu seet, ñenn ñi di wax ci listixaar ak ban qualité nit ak yan fiyoodaatu rabbaaniya ak yan jamaadaat ñoo lay mën a jox ay xibaar ci nit ki ba nga mën ko tegal lu mu xam lu leer, loo xam ne lii bidéewam dootu ko réer, mu xam ban tabia la, mu xam ci jinsi xawaa wi la wala maa wi la wala turaab wi la. Ci mu mel ne léegi buñ seetee jamono ñi ëpp lu ñuy nettali dañuy wax rekk nangam soo ko defee suñu borom dina la wan. Mais suñu borom dafa am ay maqaamaat yoo xam ne ca la nit ki di toll, mu laaj ci insaaniya ñu wan ko fa dara, amaa mu laaj ci ruuxaaniya ñu wan ko fa dara, wala mu laaj ci malakut ñu wan ko fa dara. Ndax am na nit ñoo xam ne seen biddéew gindul naasoot gi, am na nit ñoo xam ne seeni biddéew àggul ci malakut. Kon su fekkee ne danga leen bëgg a wax lu leen leer ci seen biddéew, soo duggee ak ñoom ci mulk wala nga dugg ak ñoom ci malakut, dag leen di dolli réer. Ca defe naa ni Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo wax xilmu muy xam-xam, moo xamalu mu dëppale ko ba ñaari maqaama yooyu tolloo net, ilmu wala amalu mu ne yàkkoon, wate amalu bi xayri ilmin laa yanfahu, ilmu bi laa amalin la yakunu abadan. Ke su fekkee ni nit ki Yàlla suñ borom daf ko def mu réere boppam, yow nga ni ko dama lay defal listixaar, nga ni bërët rek, au lieu kon nga yem ci naasut, mais nga dugg malakut di ko fa seet, wala nga dugg mulku di ko fa seet. Yow mi ko fay seet mën nga réer, ca ki nga ko fay seet tamit du yomb a gis ba nga koy wax lu mën a xam. Ndax nit ñi dafa am fu leen Yàlla suñ borom localisé. Ay benn benn ci ñoom am ay maqaamaat yu leen may ñu def force génnuwaay, am burju boo xam ne bi dañ mën a génn ba tiim nit ñi, mën a xam ci ñoom lu ñu leen di nettali. Am ñoo xam ne bu ñu seetee dañuy liggéey tur Yàlla boo xam ne bi dafa am benn lumière Ne du génn naasut, mais ci biir naasut la lumière bi takk, mu mën fa gis lu mu xàmmee ba man ko nettali nit ki comme listixaar, mu mën a xam moom mooy kan. Ndax am na ñoo xam ne ñi ngi am tomb wilaaya, mais tomb wilaaya boobu mi ngi reflété wu di capter ay rayon yoo xam ni mi ngi dox ci ay fiyodatu rabbaniya, wante ba tey mënuñu xam seen bopp ñoom ñooy kan. Bari na ku fi wax doomi diw, bari na ku fi wax ne diw nit Yàlla moo ko jur. Nga juddu indaale noqtatu wilaaya, waaye lu mën a tax nga xam ci ban jëns nga bokk, ba xam ban tur Yàlla mooy sa consommation ak yan fiyodaat nga war a recevoir pour xam ci nit ñi la leen di wax. Bien vrai que nga xam ci malakut dara wala nga xam ci mulkul ilahiya dara. Loolu bi fi jógee léegi tuuti mu yàgg, ndax ci mag ñi danga daan ñëw ñu gëstu la, xam sa noqutatu, xam ci xawaay yu ngay dox wala maa yu ngay dox wala trois bi yu ngay dox, ñu xool ban tur Yàlla mooy dox ci boor boobu, ñu affecté la fa, couvrir la ba doo mën a def lu ñaaw, jox la tur Yàlla mu togg sa bàkkaar, génne ko ba mu jeex, ngay commencer recevoir ay fiyodatu rabbani yoo xam ne dina la defal benn bassin nuraaniya bu nekk ci yow boo xam ne liis daadoo imaanan, buñ ko waxee dalay dolli gën a gëm Yàlla. Wante léegi kenn xàmmeetul tur Yàlla buy joxe wilaya ak tur Yàlla buy joxe alal ak tur Yàlla buy joxe martaba. Ndax liggéey tur Yàlla wala nga am keesaa ute bu doy pour bu la nit ñaan loo nga daw dugg ci benn marxala wala nga daw dugg ci yenn askar ay dog yoo xam ne moom ngay ñaanal nit ki, dafa bokkut ak nga liggéey tur Yàlla ba dugg ci adara yi nga xam ne suñu borom dalay rus boo ñaanee Yàlla mu nangu. Mbokk yi, bu ñu réeral taalibe yi, mbokk yi, nañu gëstu listixaar bu baax, waxte nañu gëstu nit ki buñ jàppee biddiwam, ñu xam ci ban marxala lay dox, ñu xam ci ban jins la bokk. Ndax defe naa ne nit ñi suñ borom moo ne faddalnaa ba'dahum ala ba'din, suñ borom moo tey ngëneel yi jox ko ñenn ñi ci ay martabat, jox ko ñenn ñi ubbi seeni bët. Mais ñi nga xam ne dañoo nekk ulul kët mi ak ñi nga xam ne seen wilaaya may na leen ñu dagg kiiraay yi, dugg ci yenn martaba naasuut yi pour mën fa gis lu nit moom pour dikk wax ko dafa bari. Am na xoo xam ne mi ngi xëy suba ba ngoon di topp benn cër ci nguur, ca xamul ni fa mu koy xëccee foofa mulku nekku fa. Fa mu koy xëccee boo demee mi ngi ci naasut, fa mu koy xëccee boo demee ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk pouvoir boobu, réclamation sax àggagu fa ban koy mën a nommer ne di ko jox programme. Léegi nag foo fekk rek noraaniya di nga fa fekk sulmaaniya. Ca buñ seetee Sénégal léegi sulmaaniya bi moo ëpp doole, ndax boo gisee ñenn ñi seytaane di leen galgal, dugal leen ci gàcce goo xam ne gi dañuy wax lañ waxoon deñ, ba tax ku nekk di leen mën a traité n'importe quel kii. Li koy waral mooy nit ki da ngay woote loo doonul wala nga topp loo xamul. Doomu aadama lii tax mu xam ci Yàlla dara, ay cër yu mu làngool ak ay martaba, bu dee bu jógee ci malakut amu ci benn buy impressionné wu ci doomu aadama bi dëkk fa. Lu ci nekk day ñëw ci doomu aadama ay moment,